Mame Mbaye Ndiaye, boo ma ko mayee, man tamit ma masawu sama xarit Bassir Fofana. Xam nga Bassir Fofana, ñi ngi xamante 1992 ca Ziguinchor. Bàyyam nekk major gendarmerie bi, sama papa tam dafa servir, ñu bokk benn classe. Waaw, ñu bokk benn classe école bi Ousmane Sonko jàngee, CMT Amical Cabral. Bi ñu nekk université am bac ba pare, ñoo génnandoo même école, EBAD, école des bibliothécaires, archivistes et documentalistes. Sama liggéey bu ma njëkk a yor, ñun ñoo ñu la benn cabinet jëlandoo. Ñoo duggandoo daanaka sax ci presse. Même temps boobu ba tey suñu relation vraiment dafa mës di dëgër, parce que comme ni nga ko waxee, parce que nit ku sincère la. Dafa am ay qualités humaines yoo xam ne nii. Waaw, xam nga. Waaw, vraiment ni ku baax la daal.
Et surtout bi régime bi ñëwee, ñàkk na ci liggéeyam.
Foofu laa jëm Waaw.
Il était dans la fonction publique.
Donc ci taskatu xibaar tam, ay kër yéenekaay yu mag la liggéey. Jamono yi ñu koy jël journal populaire. Defoon na ba ay économie ak yooyu tout le temps moom mooy dem à la une. Mu ñëw enquête bi ñu ubbi enquête, mu nekk rédacteur en chef adjoint. Donc il a été formé à la bonne école ci presse. Léegi xam nga lu tolloo ko 10 at ak daanaka 8 mi ngi ci presse bi, mosoo dégg ay muy am jafe-jafe. Ñii bi ñu faloo, comme àndut ak ñoom position, ñu dàq ko ci liggéeyam. Loo xam ne appel à candidature bi ñuy waroon def, defuñu ko, moom appel à candidature lañ ko jëlee. Maanaam xarañteefam moom moo tax ñu jël ko foofu. Yaa ngi dégg, léegi ñu jaay ko doole, après dàq ko. Boo xoolee ci ay archives di nga gis ay côté 2016, Birame Souleye Diop ci TFM ci benn interview, Bassir Fofana lay cité li muy wax.
La doon cité.
Waaw, bu ñu bëggee sukkandiku ñoom ci dara, Bassir Fofana mii la ñuy cité. Moo nekkoon seen source. Yaa ngi dégg, xam nga man parfois développement yi ma ci def ak ñii, xam nga ñii mbottal mbooyee ci taatum daal dañ leen di xaar rek. Ndax ngeen Sénégalais yi ba toog li ngeen doon wax du dëgg. Xam nga bu ñu doon topp diffusion fausse nouvelle, Ousmane Sonko du egg sax ci affaire Adji Sarr. Ñaatoon la fi wax loo xam ne ci pétrole bi ay contre vérité la, ay 10 % ak yooyu noonu ak ñu ko wër ci télé yi daan toog nii, xam nga ah lu leen neex di wax nii. Je crois que li nekk ci réew mi, le projet il est clair, xam nga. Waaw, ñun ñii ñëpp ku ci yeew da ngay gis sax seen waa kër na la moytul moytul, mais sori wata payte bàyyi leen ñu tam dinañ xam nag ñun Sénégal la ñu bëgg. Bi ñuy xeex di dem kaso, Ousmane Sonko kenn da kaa xam Sénégal. Pourquoi duñu wax? Dañuy wax ba géej gi fer. Léegi xam nga na la man lii dama cee noppal Mambay waaye yéen a mën def leen leen neex te ngeen sóor seen bis bu bis nag ñëwee bu kenn buy sama ndey. Mais yow affaire El Malick Ndiaye, El Malick Ndiaye mooy kan? Suñu xaalis la yore, dañ ko doon lijjanti. Barke dem CCBM ak kii moom moo taxaw ci télé, kenn saxalu ko suukar, mu ne jox na marché bi ay yenn entreprise, ay kenn ki gan la CFAO ak Kaay Tono xaw ma. Mais ñoom Serigne boobu CFAO di kaas bind lettre Atepa Goudiaby ak kii nu mu tudd, ñoom Serigne boobu CCBM laa bëgg a wax. Ak keneen ki EMG. Ñu bedd leen.
Waaw, parce que ñoom doon nañ def sortie.
Waaw, yow koy ñëwal laaj. Waaw, loolu mooy scandale bi pour man la fekk suñu xaalis ñu ciy jënd ay oto yu bakkane. Fan la ñu xëy wala ñu gont ñu fa ba ñu di jëndal ay oto? Yéenay ñan lan ban mérite ngeen am bu Sénégalais amul? Loolu yéen a taxaw ne yeneen service Sénégal. Kon kay da ngeen di service Sénégal mu war leen jaral dara, benn minimum de sacrifice. Wala léegi ngeen ne fii kenn du fi wax. Xoolal, gis nga ñii Mambay noppalu ci wax ji, dañoo nax Sénégalais yi ba toog nguur jay leen, ñu defe ne ñoo moom réew mi, mënu leen fi napp kenn laa la wax. Ah man de bokk ma ci ngeen di napp. Bis bu ñuy yeew dañuy wax ba kii moo naan wax ba teppeeku, dañuy wax ba xotteeku laa la wax nii, parce que moomu leen ñu.
Alors na nga ko bakk yéenekaay bi ne effaceur bi effacé na kii di Bachir Fofana. Da nga gëm ne kon fu mu nekk nii ñoom ci mission boobu la ñuy dox, effacé képp ku nga xam ne dafay wax lu leen arrangé wul?
Mais si loolu lañ nekk, parce que déjà que fan lañ ko waxee ci hémicycle Assemblée nationale, le premier ministre dafa ne déjà ci wàllum fausse diffusion de fausses nouvelles, mu ne tolérance zéro. C'est-à-dire man bu ma gisee kilifa boo xamante ne bi déjà que da ngay xupaat tolérance zéro, on va effacer ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ba pare ñu gis ci actes yi ak li ngay doxal mu demee noonu, ba pare affaire bi jeng dem wet. Ñan la ñu ñan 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 ci ñan la ñuy dal seen kaw? Mooy ñi nga xamante ni bi dañoo am xalaat bu wuuteeg ñoom seen bos. Donc loolu dafay wane ne que ne ñooñu dañuy déranger. Donc ñoom ñi leen di déranger wala ñu jàpp ne ñooñu en tout cas ni ñuy taxawee ak taxawaay bi ñu am ak peut-être li ñuy leeralee askan wi, peut-être loolu moom moo leen arrangé wul, moo tax ñuy jéem a dal seen kaw pour noppiloo leen. Man dama jàpp ne c'est un message adressé à toute la presse, journaliste yëpp. Mais léegi nag ñaar moo fi am, mooy nit ñi dañuy jël seeni responsabilité, soit nga jël say responsabilité ne ngay wax, xam li ngay wax, teg ko ci li ngay wax, nga bañ nga parce que liggéey
Parce que diffusion de à tout moment mën nañ ko coller.
Parce que c'est ça. Et puis diffusion de fausses nouvelles, mais kii liggéey moom moo mën a faxasalu ci li muy liggéey. Mais après da ngay xool, man pour man diffusion de fausses nouvelles, c'est pas, c'est man nekkul problème. Man pour man, est-ce que nit ki bi mu koy wax, bi mu daf koy wax de bonne foi wala de mauvaise foi? Man pour man loolu moo ci am sens. Bu fekkee ne nit ki dafay def diffusion de fausses nouvelles, mais Mais de mauvaise foi pour yàq, pour nangam nangam, là on peut comprendre. Mais nit koo xamante ne bi peut-être da nga jaawale ñaari tur yu nduroo, ñaari Mambay. Ñun fii nii ci plateau bi, ñaata pareen saa la ñuy juum ne la Mambay Niang, parce que tellement que Mambay Niang, Mambay Niang day ça revient. Donc loolu après da ngay dem ba da ngay comprendre que ne peut-être lapsus la. Amoon na benn taxawaay ak benn gis-gis bu ñu am ci presse bi, ci seen i doxalin également, moo xam ci ñi ñuy dal seen kaw, moo xam ni ñuy traité presse bi, parce que peut-être dinañ ñëw ci situation presse bi ak li dal Corée ak yooyu yëpp. Loolu yëpp ensemble la boo xam ne boo xool da ngay xam ne ñoom en tout cas am na nu ñu jàppee presse bi, am nañu seen presse également, te loolu tamit dafa nekk loo xamante ne bi kenn du ko naatable. Donc ñun en tout cas ñu ngi marqué bu baax a baax suñu solidarité ci suñu confrère Bachir Fofana. Ñëpp xam nañu professionnalisme. Xam nga kii sànq mi ngay wax El Malick Ndiaye, mais le premier ministre actuel Ousmane Sonko sourcé wu na ci Bachir. Sur moom le premier ministre Ousmane Sonko wax na jël source ci Bachir Fofana boobu noonu. Il était TFM la woon, l'invité de comment il s'appelle?
Seen soir bi.
Waaw, Info Soir.
Temps bu mu nekkee ci opposition.
Oui.
Waaw, et pourtant source kan ba mu doon cité, dafa cité Bachir Fofana. Donc ça veut dire que kooku xam na ne professionnalisme. Donc man dama jàpp ne c'est parce que taxawaayam ak li muy wax moo leen neexul, moo leen arrangé. Xam naa ne gars yi nag ñoom fi mu nekk nii dañoo toog di xool. Fi mu nekk nii télé yëpp la ñuy xool, ku ci tarxiis ñu ne voilà.
Amul benn tarxiis, gars yi dañuy wax.
Mais nag les gens vont parler.
Ba kenn dañuy wax.
Est-ce que wax bi
Dañuy napp nit ñi, dañuy wax.
Simon, est-ce que c'est vrai, est-ce que wax bi après dina yomb suñu gisee ne kon groupe de presse yu bëri mënatuñu dem, am na si ñoo xam ne fayatuñu salaire, ñenn ñi tëj nañu correct déjà tribunal des pairs, ñoom fu mu nekk nii daanaka tëj nañu ndax mënatuñu dem, 14 mois lañ wax d'arriéré de salaire.
Salaire.
Ñu koy wax aide appui bi waroon dugg sax daanaka duggatul. Est-ce que dinañ mën a survivre ci situation yi?
Mais boo xoolee da ngay foog ne sax ay pexe la yoo xam ne moom la ñu teg pour nërmeeloo presse bi nga xam ne ba fii mi ngi taxaw.
Ak convention
Et dans une oui, ak convention yu ñu dagg, parce que dans une république quand même, bu ñu amee trois piliers, l'exécutif, le législatif et le judiciaire, am na beneen pilier bu am solo muy la presse. La presse, et je le dis tout le temps, régime yëpp dinañu dem, la presse sera toujours là debout. Parce que lii vivroon nañ ko ci jamonoy Abdou Diouf. Maa ngi koy fàttali, man mi bokkoon naa ci liste journaliste bu ñu génnee woon. Muy lan, ñoo xam ne dañ leen a war a duma. À l'époque, peut-être grand Thierno mi mu ngi koy fàttaliku. Man bokkoon naa ci liste boobee. Jamonoy Abdoulaye Wade amul luñ fi sonalul presse bi. Comité de bastonnade, le fameux comité de bastonnade. Et à l'époque, Parti socialiste moom moo fi nekkoon. Nous, on était correspondants dans les régions, mais avec avènement wu rajo privé yi, notamment doole bi Sud FM amoon, ils ont pensé que nous, on était des gens qui empêchaient de gouverner en rond. Et loolu boo ko amee ci réew, ça veut dire que y a problème. Jamonoy Abdoulaye Wade, ñun ñi amul lu ñu dajul. Amul lu ñu dajul. Macky Sall a ngi nii récemment, ñun ñaata yoon la ñu coupé suñu signal fii seen TV ci jamonoy Macky Sall. Donc lii bu naree amaat ci régime bii nga xam ne dafa jóg di utiliser le pouvoir judiciaire contre ay journalistes, je pense que war nañoo taxaw tuuti, ñoom ñu xoolaat seeni bopp. Parce que presse bii tey ñuy xokkatal, mais ci ñoom la ñu compté woon démb pour gagner l'opinion publique, pour gagner la bataille de la communication, pour def seeni communication, bëgg mobiliser tous les citoyens en leur faveur. Mais malheureusement, c'est toujours comme ça. Nguur gu ñëw après da ngay nërmel, parce que da ngay jàpp ne ñii nga xam ne ci ñoom laa doon compter dem, ma jàppoon ne ñoom ñooy samay partenaire, ndekete yoo ñoom ñëpp lañ fi nekkal. Parce que presse bi nga xam ne moom moo fi ne, la ñu doon wax ci jamonoy Abdou Diouf, moom lañ doon continuer di wax ci jamonoy Abdoulaye Wade, moom lañ doon continuer di wax ci jamonoy Macky Sall, moom la ñuy continuer di wax ci jamonoy Bassirou Diomaye Faye, di ko continuer di wax même après le régime de Diomaye Sonko. Donc loolu moom na ko ñëpp a xam. Donc presse bi, ñun amuñu lu ñu ragal. Lu jara wax dañ koy wax ba mu ne saay, parce que la presse participe à l'éveil des consciences. La presse également dafa bokk ci luy dundal démocratie, parce que la liberté d'opinion, la liberté d'informer dafa war a mën a taxaw ci biir réew mi. Buñ ko nërmeele nag, ça veut dire que y a problème, et ñi fi nekk kon ñoom la ñuy mën a waxal, nañu góorgóorlu ci li ñuy def te bàyyi presse bi.
Sauf que góorgóorlu boobu dana jafe, ndax ministre de tutelle, maanaam ministre bi ñu dénk wàllum communication, daanaka communication bi jàllul moom digganteem ak ñi nga xam ne ñoom ñooy njaati gi presse mi.
Gis nga Mambay, ministre de la communication woo fii si moo fay daanele rek. Fii dafa am na ñoo xam ne dañoo, y a deux sortes de citoyens, comme disait Victor Hugo: ceux qui sont faits pour servir à table et ceux qui sont faits pour servir leur pays. Ñun dañoo defe ne suñu dëkk lañu war a servir. Xam nga li gënoon yomb mooy lan? Ñun ñii dañ fi daan ne di critiquer Macky Sall.
Mais ànd ak Ousmane Sonko ci li mu bëgg rek, comme mosuñ ci nguuru Macky Sall, wala ànd ci nguur gi tam mosta dem, wala li ma am ci réew mi. C'est-à-dire que am na ay ñaawteef yu Macky Sall def, ay président de la République quoi. Dama bëgg a xool baati may wax nii mu teggi nag quoi, xam nga. Mais am na loo xam ne d'accorduñ ci, loo xam ne mën nañ ko indexé. Mais ay citoyens, ay journalistes ba kiy sàngoo deru bay profité ci orchestré li ñuy def.